Léegi dernier point.
Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal, ñoo ngi nuyu ñëpp. Tey nag ñu ngi fii ci Cité Diazaka. Boo xoolee ñii fi toog ñëpp, ay responsable lañ, ay borom kër lañ yoo xam ni dañu dajaloo def réunion, waxtaan pour di xàcceendoo, di dóorandoo ci lii nga xam ni moom la ñu usine Bisa béton teg. Nga xam ni fii ñu ngi fi gis ñëpp ay borom kër lañ yoo xam ni kenn ku nekk lijjanti nga sa bopp, taqale ba am foo xam ni yaa ngi fay def sa njaboot di fa suturlu. Ay nit nag ñëw lëkkaloo ak ay yeneen nit yoo xam ni, parce que sunu maam yi nekkoon Gorée, ñi leen fi jëlee, tubaab yi ñëw ñu rek yóbbu leen, dañ ñëw collaborer ak ay traîtres sénégalais, ay nit yoo xam ne seen salaire wala xaalis bu leen intéressé rek moo leen ñor, lijjanti wuñu seen mbokk dee wala mu dund. Donc nag ñii ñoo daje tey toog waxtaan, chef de quartier beeg président conseil de quartier yeeg ñëpp daje nañ. Incha Allah si semaine yii di ñëw dinañ fexe nu ñu def ba nga xam ni dinañ woo toute la presse sénégalaise, rawatina waa Tëngéej, parce que Tëngéej dafa am autorité. Usine boo xam ni c'est à 500 mètres de l'hôpital Youssou Mbargane, nga xam ne ay malade ñoo fa tëdd, ñii amee tuberculose, ñii amee pneumonie, ay nit feebar fi. Man mii di wax ak yéen, sama yaay gaañu na bërki démb ci dossier am, am na problème cardiaque, te ku am cardiaque doo noyyi poussière. Donc nag tey looloo taxoon ñun ñii ñëpp ñu daje pour incha Allah ci semaine yi di ñëw, peut-être fii ak week-end prochain, incha Allah dinañ def benn doxu ñaxtu boo xam ni pour fésal suñu naxar, boo xam ne nag c'est pacifique, xeexuñu, xuloowuñu, dañuy dox wax li nga xam ne moo ñu metti. Autorités yi nekk ci dëkk bi jàppale ñu, parce que boobu ba léegi ñu ngi nekk ak ñoom di def ak ñoom bras de fer, waa gendarmerie de l'environnement, ministère de l'environnement, ñëpp tey jii ñu ngi taxaw pour génn ñu ci lii nga xam ni ci lañ nekk. Donc nag incha Allah si semaine bi di ngeen gis ni waa Cité Diazaka dinañ jóg jàkkaarloo ak waa Bisa. Di ñaan tamit les autorités compétentes jàppale ñu ci xeex bi nga xam ne ñoo koy xeex. Wasalaam, merci.